Dalati leen jàmm ci Seneweb TV ak seneweb.com, muy kër gi nga xam ne ju jóg di gën di nekk seen wet. Tey nag ñu ngi fii ci diwaan bu tedd bi muy Touba, war fee ànd ak kilifa gu mag di Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ñu war a am ak moom waxtaan wu am solo, lépp loo xamante ne nii njariñ la jëme ci yéen rek, mu daal di leen koy dégtal. Dama koy bàyyi mu nuyoonteeg mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi ak sénégalais yi nga xamante ne nii ñu ngi fépp ci àdduna bi. Ñu daal di nag dugg ci waxtaan bi, gën leen xamale ak moom. Kon sëñ bi Mbacke, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Seneweb.
Waaw kay, maa ngi lay siyaara. Alhamdulilah, sëñ Ahmed, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen dalal jàmm itam si dëkk bu sell bi. Man Abdou Lahad laa tudd, ñu bari dañ ma wax sëñ Abdou Lahad Mbacke, dëkk fii si Touba. Sama waajur ñëpp xam ko, muy sëñ Jili Gànnaar. Ku ko xam rek daanaka tur woowu moom, boo génnoon fii sax si mbedd mi rek laajte ko, moom xam nañ ko bu baax a baax, ñëpp xam nañ ko. Adresse bu wóor la itam. Jàpp naa ne ku ma gis wala mu dégg ma itam, bu ma tuddee tur woowu rek dina xam ne kooku moom kenn dootu ko présenté si jëmmi Touba. Mooy suñu waajur, moo ñu yar, moo ñu tàggat itam si ay jikkoom, moo ñu jàngal, yóbbu ñu si daara yu ñuy jàng. Waaye nag ku sonnoon la itam si yar ak njabootam, si ak njub ak di leen jàngal. Waaye nag moom njabootam ak njabootu jàmbur yëpp rek, kuy sonn mënoon a sonn si doomu aadama la daal ngir ak njubam. Moom daal daa mel looloo ko ñoroon, nit ki nan lay def ba jub. Moo tax ñu ko xam ñëpp itam xamee nañ ko si fonk julli, xamee nañ ko itam si oyof ak bëgg lu baax. Moom nag jëmmi li ma la wax léegi rek, kenn dootu ko présenté, ñëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla si Touba, mooy suñu waajur. Jàng itam, jàng nañ li ñu war a jàng si alxuraan ak xam-xam bu yàgg sax wax dëgg yàlla. Boobaak léegi nag ñi ngi fi mu ñu bàyyi woon fii si daara ji, ndax moom kër gi mi ngi si jumaa ji, waaye nag mi ngi fii ñu bàyyi woon si Gédé, si yoonu Baxdaad, foofu lañ féete. Lépp itam si ñu nekk foofu la ñu bàyyi ñu fi salma ñoo fi nekkale woon rek, toog jàpp sa njàmbur daal ak di fexe bay yëngatu si lu baax. Waaw, loolu daal moom bokk na si suñu ay jëmuwaay ak di gëstu xam-xam itam. Bu dee jëmmi xam-xam bi nag, gëstu gi yàgg nañ si lool, yàgg nañ si gëstu gi ak liñ jàng ak liñ gëstu, ndax xam-xam njàng mi dafa laaj pratiquer. Waaye wax dëgg yàlla yooyu yëpp daal suñ borom dimbale nañu si ba du doy nag, ndax li yonent bi ne woon minal mahdi ilal lahdi la. Waaye nag fu ñu toll rek ñu ngi si góorgóorlu daal, ba jàpp nañ ne am na lu baree bare luñ si xam. Waaw, bu dee jëmmi xam-xamu diine moom, ñu ngi ko jàngee diggante Njaareem ak Touba Belel ak Touba gi, alxuraan ak xam-xam. Waaw, maanaam jëmmi alxuraan ak xam-xamu fiq ak yasaaju. Ginnaaw bi nag jaar nañ fa mel ni Daaru Mooti, jàng nañ fa lu baree bari si téere yi majaalis yi. Ginnaaw ba dem Louga si Xanafiya, àggale fa lu baree bari sunum njàng, ba lu bari sax sunu liir li ñuy wax mutaalaatul arabiya, foofu lañ ko manee. Ba lépp luñ bëgg a xam si xam-xam rek, même buñ ko gëstoo sax mën nañ koo xam, ndax liñ xam si arab ak yi si aju. Waaye dëkk yooyu ma la limal daal, Njaareem ak Touba Belel ak Touba gi ak Daaru Moxti ak Louga, loolu moom lu ëpp si luñ jàng foofu lañ ko jàngee. Bu dee nag jëmmi xam-xam nag bi aju si wàllu lasraar ak yu si aju yooyu moom, sunu juxuut ak sunu farlu ak di si gëstu rek moo ñu ko may. Waaw, foofu daal lu si ëpp moom luñ gëstu la. Teewul nag am na loo xam ne suñ borom mën na la koo mooñaale mu nekk si yow te doo ko xam. Waaye nag lu baree bari dem nañ ba xam ko léegi. Waaw, léegi moom lu baree bari dem nañ ba xam ko. Waaye lu si ëpp nag, ginnaaw bu la si yàlla dimbalee itam, gëstu bi ak leerlu gi moo la si may lu baree bari li nga si xam mu dem ba dugg sa bopp, nga xamee ko nii man koo xamal keneen. Xam nga li ma wax, ndax itam bu dee wàllu lasraar dafa yaatu, géej la, lu naqaree peeg la.
Waaye nag am na si loo xam boo ko si xasee xam rek, mën nga ne xam nga si lépp wala xam nga si lu bari. Rawxaan, ñu bari dañ koy wax, kenn ku ne mën na koo tudd ak lam sa jublu. Yow mën ngaa wax rawxaan, man ma wax ko, keneen wax ko si ni mu ko déggee, waaye jubluwaay bi du doon benn. Ndax daanaka mooy luñ gisut rek. Nit ñi dañuy def lépp luñ gisut rek ñu ne rawxaan la, te it yanu na maanaa. Waaye nit ki mën naa wax rawxaan fekk rab la. Nit ki wax rawxaan fekk jinne la. Ndax rab ak jinne yooyu yëpp daanaka tur yooyu wute, waaye lu si ëpp benn bi la. Donte am na ay diggante nag, ay détails yu si am yu leen di xaajale tuuti rek, waaye bariwut. Nit ki mën naa wax rawxaan jublu si malaayika. Xam nga li ma wax? Mën naa wax rawxaan jublu si ruuxuk wàlliyu wala ruuxuk lu baax loo xam ne nii mën na koy feeñu di ñëw ko dem te du ko, wala mu koy gént te du ko, wala mu koy xayaal nii, tuddee ko rawxaan. Mën naa doon xuddaam itam. Waaye lu ëpp daal mën nga koo jàppee si bépp tur woo xam ne nii mooy luñ dul gis, ñu ne loolu rawxaan la. Si firi bi ma la ko mën a firil si lu jàppandi. Waaye nag am na lu ñuy wax rawxaan loo xam ne nii su alxuraan junj na ko. Man nga ne seytaane, seytaane man ngaa wax rawxaan ndax jinne la, ndax jëmmi seytaane si boppam, iblis jinne la. Jinne mën nga ne rawxaan. Léegi nag moom mën naa see wax lu yaatu, ndax am na si li leen di tàqale mooy jëmmi sirru bi ak li siy dox. Misaal tey sirru bi, mën ngaa yor kurus di wird, rawxaan bi nga jëflanteel doon rawxaan boo xam ne uluwiya la, lu leer la, nekk ci kaw. Keneen yor kurus di wird, rawxaan bi muy jëflanteel doon suufliya, nekk ci suuf, doon koo xam ne jëmm la, day lekk, di naan, def leneen ak leneen. Mën nga ne jinne la wala xuddaam. Keneen wax rawxaan jublu si leneen loo xam ne gént gu mu gént wala dara. Léegi nag li si ëpp si jëmmi sirru yi, benn muy ulwiya wala sufliya, maanaam rawxaan bi faw dañ koy askanele si lu jëm si kaw wala lu jëm si suuf, ndax dafa am suñ borom dafa bind ñu ne si suuf, bind ñu nekk si kaw. Waaw, léegi nag bu dee malaayika moom gën naa wa yaatu lool, ndax malaayika moom mi ngi si kaw ak mi ngi si suuf, mi ngi fépp. Waaye bu dee jëmmi jinne moom si suuf rek la nekk, nekkul si kaw. Moom moomu nag da see am yu baax, am si yu bon, am si yoo xam ne nii dañoo lewet, am si yoo xam ne ni dañoo tàng, dañoo soxor. Am si rawxaan yoo xam ni ay seytaane lañ, am si yoo xam ne ay jullit lañ. Xam nga li ma wax? Am si yoo xam ne seytaan lañ, am yoo xam ne ay jullit lañ. Da si am juróom-ñaar nag yoo xam ne man nga ne ñooy cosaanu, mën nañ ne mooy cosaanu jëmmi xam-xamu rawxaan wala jinne. Juróom-ñaar yooyu, man nga ne mashab, murrata, barxaan, ahmar, samharusin, maymun ak abyat, am ñu ne zawba, am ñu ne zawba. Waaye nag li wér te wér, am nañ beneen kilifa goo xam ne mooy Maytatruun. Kooku moom mooy mboolem chef bu fekkoon xëy na mboolem luy arme général bi mooy kilifa gi. Moom nag mën nga ne sax darajay malaayika la yor. Léegi nag juróom-ñaar yi mën a tuddal, am na si yoo xam ne nii donte suñ boroom ñoom la, ndax suñ boroom lu nekk defu ko muy vide, dafa am lu koy doxal. Maanaam loo gis muy dox rek am na lu koy doxal. Ba si nit rek, yaramu doomu aadama munta widd, faaw mu am lu ko dëkkee. La koy dëkk mën naa doon lu baax wala mu doon lu mel lu bon, waaye faaw mu am lu ko dëkkee si rawxaan, ndax doomu aadama mënta ñàkk rawxaan. Yis des yëpp noonu la mel, barab yeeg place bi, place yeeg yëpp suñu borom wax na ko si alxuraan: alam tara annahum fi kulli waadin yahimun, nangam, yooyu yëpp si alxuraan la nekk. Juróom-ñaar yooyu nag li ma la waxoon ne dafa am si suuf ak si kaw gi, am na si yeneen juróom-ñaar yoo xam ne si kaw ñoo leen yilifaat, mooy ñoo yilifaat yi nekk juróom-ñaar yi nekk suuf gi. Xam nga limal naa la léegi ay turi rawxaan yi nga xam ne ñooy kilifa yi, waaye yi nekk si kaw mooy rawqayaayil, sarfayaayil, xanayaayil, kasfayaayil, samsayaayil, Ba ak Jabrail, Mikail. Yooyu ñooy juróom-ñaari kilifay rawxaan yi nga xam ne ñoo yilif yi nekk ci suuf. Léegi nag bu dee xam-xamu ñaan, doomu aadama kenn ku ne dañ naan la yow si famille nangam nga bokk. Xam nga mën nañ ne kii pël la, séeréer la, joolaa la, nangam nangam. Waaye si biir famille yooyu dafa amaat yeneen famille yu si amaat. Maanaam juróom-ñaar yi ma la wax, kenn ku nekk li nekk si sa kilifteef si ay rawxaan mën nañ ay milliards yi milliards. Nga xam ne yenn yi dañuy dëkk si doomu aadama yi, ñu mën ne diw sàngam famille la. Mën naa am sax ni nit ñi tasaaroo doon ay famille, foofu la jógee. Ñi ak famille bu nekk ak nañuy mel ak lay nekk seeni baax ak seeni habitude ak lañ leen xamee. Loolu day delluwaat lu si baree bari si ñoom. Am na si yoo xam ne nii day dëkk si nit, am na si yoo xam ne ni du dëkk si nit. Yenn yi day dëkk si sën yi, yenn yi dëkk si ngelaw li, yenn yi dëkk si géej gi, yaa ngi dégg, yenn yi dëkk si xunt yi, yenn yi dëkk si garab yi. Boo gisee garab am secret, misaal tey, garab dafa am secret te loolu lu wóor la. Fi mu nekk nii, garab lu mu munta dindi si doomu aadama amul. Misaal guy, guy mën ngaa dem si guy fekk ñu daaj fa ay daaj yu baree bari, ay tur yoo xam ne kenn ku ne te loolu lañ fa def day nekk. Daqaar ngi gis, wala lu mel ni paftan. Paftan doy na sëkk xam-xam si boo ko xamee, maanaam jëmmi garab rek boo ko xamee doy na xam-xam. Waaye lépp si rawxaan lay aju, ndax li tax muy aju si rawxaan mooy loo gis, moo xam garab la, moo xam lu may jël xalima bind la, moo xam leneen lu mën a doon, maanaam lay doxal loolu ginnaaw Yàlla, secret bi si rawxaan lay tege. Rawxaan bi suñ borom moo koy tàggat. Tàggat bi mu koy tàggat nag mi ngi ko jaarale si garab bi, wala si li nga bind, wala si li nga wérd. Bu ko defee muy fonctionner di dox. Mi ngi aju si nag la nga si jublu ak jëmmi xeetu liggéey bi. Léegi nag moo rawxaan dara génn ko. Waaye nag bu dee jinne, comme ni ma la wax nii, yooyu da see am, dañoo dëkk ay dëkk yi, am na si yoo xam ay tayaarun lañ leen tuddee, dañuy naaw rek. Yenn yi am na si yoo xam ne nag li ñuy wax njabar, ñoom ñoo ko féetewoo. Foo gis ak yàq wala ñu ne diw sàngam nañ koo liggéey mu feebar, wala munta am doom, wala munta am alal, wala alal saa yu demee ba àgg si benn lim bi day yàqu, wala munta dajale benn lim bu am njariñ boo xam ne lii alal la ju mën a téye, wala ay mbiram di yàqu, wala munta am jëkkër, bu amee jëkkër munta am doom, bu fekkee góor la munta am soxna, bu amee soxna munta nekk ak moom. Ba si ki nga xam ne sax mën naa dem ba doon góor, dem ba am soxna te du ma te dooleem néew, yow yëpp rawxaanu nit ki da ciy participer. Mais rawxaanu nit ki mën naa doon njabar, mën naa doon jëmmi feebar, feebar boo xam ne si yaramam la nekk, waaye rawxaanam si boppam mën na koo téye nag. Yaa ngi dégg? Ba dooleem am lu si sikk te fekk si rawxaan bi la aju. Moo tax rawxaan dara génn ko. Lépp luy dindi si nit nag te bëgg loolu deñ, wala nga bëgg koo def si nit te bëgg loolu am, te maîtriser woo jëmmi nit ki, loolu jàpp naa ne lu jafee dindi lay doon, wala lu jafee am résultat lay doon. Ñaan nag mën ngaa ñëw ma ñaanal la léegi nga gis résultat, te fekk dafa tombé. Misaal tey, am na si yoo xam boo ko bëggoon a def, il faut nga xam xam-xam bi ñuy wax ilmul xuruuf. Moom kese moo ko man, wala bu dul ilmul xuruuf, na muy sottee, bu sottee bu ëllëgee du day ñëwaat. Problème bi mën naa réglé wu ñëwaat. Mais am na yoo xam si ilmul xuruuf kese nga ko mën a lijjanti. Am na si loo xam ne nii, misaal, bu ma la doon ñaanal, te fekk ma maîtriser yow say mbiri bopp, du jar ma naan la dama lay listixaaral. Am na loo xam ne bu ma ko mën nga koo def, waaye nag loolu bu boobaa dama siy génn man, bu ma ko defee ba pare, bàyyi rawxaan ak rawxaan ñu am contact. Xam nga li ma wax? Bàyyi rawxaan ak rawxaan ñu am contact ñoom ñaar. Bu boobaa secret bi ñu may indil si yow, mën naa toog fii dans une heure de temps ñu wax ma si, ma am si yow secret boo xam ne boo doon listixaarloo nit fii ba ay at mënu ko am si yow. Mais ñoom dañoo gaaw.
Ni ñuy def tasarruf dafa gaaw. Liñ mën a lijjanti si diggante nit ak nit ñi, ñoom niñ ko mën a lijjanti, nit ak nit mënu ko. Am na si loo xam ne xet rek, xet bi ñuy jëlee si yow indil ma ko, si la information bi jaar, ma xam si yow lu baree baree bari. Te loolu xet bi rek la. Xet bi si laa xamee ban qualité la say si yàlla mooy nekk sa deret, sa qualité rawaxaan lan la. Am nit ñoo xam ne ni kenn du tëb tëb def si ñoom dara, moo xam ñaan la wala du ñaan. Il faut nga am buntu, ndax am na ñoo xam ne boo yëkkati woon ñaan jox leen ko ñu sangoo ko, wala nga def leen dara, mën nañ faa jëlee am wére di xel, mën nañ faa jëlee di feebar, feebaru yaram di gën a jeex, mën nañ faa jëlee dara dal leen loo xam ne ni fu ñu dem di ko faju du wér. Te fekk nekk la nga def si ñoom da nga koy def, te fekk rawxaanu kooku doon rawxaan boo xam kenn du ko laal, maanaam bala nga ko laal da ngay tàggoo. Xam nga li ma wax? Misaal tey nit bu doon ameen rab, jinne dugg ko, wala rawxaanu boppam am lu mu soxla si moom te defu ko. Xam nga yow sa rawxaan mën na laa génneel digal ay sarax yu yàgg yoo xam ne digtal na la ko ba tàyyi, te fekk yow xamoo li lan mooy signification bi, mu dem ba téye boppam. Am buntu yoo xam ne nii suñ boroom par force bu ko defee, parce que nit lépp si bidiw la, mais lépp lu jógee si bidiw bi si nit ki lay sottiku, te nit lépp lu sotti ko si moom si rawxaanam lay jaar. Xam nga li ma wax? Bu ko defee li ngay wër mën naa am information si sa rawxaan, am contact ak moom. Diggante boobu information yi may am si yow lépp, loolu bu ma ko jëlee mën naa laa digal ay sarax ne la boo demee saraxel nangam nangam nangam, boo demee sangool lee nga def ko at moomu noonu, li tàmbalee si at moomu noonu ba sëg dund lépp jaaree fa baax. Te fekk ne dafa am lu la téye woon, sa rawxaan moo la téye si benn côté, te ñoom toujours fi ñu la téye ak lañ lay demandé boo ko defut néew na loolu am solution. Xam nga li ma wax? Léegi nag loolu boo ko xamee si nit ki, loo bëgg a def si moom def ko, mën naa ubbi si yow buntu boo xam ne nii buntu bi mënoon ngaa dund sa ngiru dund te du ubbi ko, te pourtant suñu borom def na ko si yow. Mais xam-xam bi mën naa bañ a jëfandikoo dara, sukkandiku sa rawaxaanu bopp rek, liggéey si liggéey si liggéey si ba muy dox di fonctionner noo xam ne nii yow loo bëgg sa bopp rek am ko. Waaye tegtal yi man maa la koy wax, di la jaarale fii, jaarale fii. Am na si loo xam nag man misaal sama rawaxaanu bopp wala sama xam-xam laay utiliser yeneen xeet yi bunti xam-xam yoo xam ne yëpp si ay rawaxaan lay dox. Ñoom misaal tey am na loo xam ne bu ma la ko doon defal dañ may naan ma damay génn Tuubaa dem ba si barab sàngam defee ko fa. Sarax bi bu ma ko doon def dañ naa ma sarax bi boo ko génnee lii ak lii ak lii mooy sarax bi, waaye il faut nangam am si biir sarax boobu noonu. Bu dee ay saam dañ naan la nangam nangam nga koy saamee bu fekkee da ngaa rey gàtt wala dara, mais si suuf gàtt bi am na loo fay jël si suuf soosu ak côté bi nga koy tëral, loolu sax ay détails lu si am. Xam nga li ma wax? Yooyu boo ko jëlee nag fekk lépp tegtal la nag, tegtal yooyu nga jël ko daa def li ngay def si nit ki, loolu faaw day am. Léegi bu boobaa bu fekkoon dañ laa liggéey ba liggéey bi nga faju ko ay at mënta deñ, fekk yow yaa am problème, mais ñeneen ñi la siy ñaanal ñëpp dañuy def muy wàññi ko waaye du deñ. Yoon bii ma la wax boo si jaaree ba am contact ak rawaxaan yi ak sa rawaxaanu bopp ak problème bi, boo boobaa am na si loo xam ne si guy kese boo demee ba am buntu nag ba def sarax yeeg yëpp, parce que am na loo xam ne yow boo ma ko doon demandé boo boobaa mën naa wut yeneen turi xam-xam liggéey leen rawaxaan yooyu dox mission bi, parce que yow sa rawaxaanu bopp wala nit ki rawaxaanam dana toll étape yoo xam moom mënut a génn si détails yi bi mu nekk, il faut yow yaa ko fay fekk génne ko fa. Léegi nag boo xamee beneen yoonu xam-xam boobu noonu mën naa ñëw fekk ko si lëndëm wala si ay kii yu metti, ay jafe-jafe yu metti, moom capacité xam-xam ak li ngay utiliser mën a ñëw sauver ko, génne ko si détail boobu, tegaat ko si beneen yoon lancé boo xam ne nii boobaa si lay correcté. Diggante boobu nag nit ki ay xalaatam da ngay gis day sensé, ay xalaatam dafay gën a baax, yaramam day gën a fonctionner, di gën a am solo, di gën a wérug yaramam day gën a dox, léppam day gën a dox, wërsëgam it day gën a dox. Te fekk ne digg fa nga ko jëlee ak moom fi nga ko indi nii, loolu moom si boppam bu ko bëggoon a defal boppam xamut wan yoon lay jaar. Te itam bu demoon ba tege si yoon bi ni ay ati at la koy liggéey, mais xam-xam maye na nga def si nit loo xam diggante ay fan nga yóbbu ko foo xam ne étape boo xam ne diggante ay at lay doon. Am na si yog yoo xam ne nii dafay baatine, am na si yoo xam ne nii mën nañ koo leeral Am na si yoo xam mënuñ koo leeral. Am na loo xam daal boo ko jaaralee si yoon. Misaal nag li may jubloo wax pour ma leeral ko, am na si loo xam ne ki am xam-xam rek moo ko mën a dégg pour comprendre li may wax. Waaye ñaan dafa am yoon. Misaal, xam nga barxut dañ koy wax, waaye ñu barxut bii ñuy wax naan barxut, ñu bari dañ koy jaawale naan barxut, te loolu du barxut. Misaal, barxut mooy tàmbalee 25 tur la: kariirin, tatlihin, tawraanin, masjalin, basjalin, tarqabin, yooyu la ba mu mat 25 tur, loolooy barxut. Mais fii ñu si bari li ñuy wax barxut, loolu barxut, loolu asmaawul jaljalul la. Te loolu ku dem si téere bi ñuy wax Fatuhur Rahman di nga ko fa fekk. Dafa am ay asma al jaljalutiya, mooy aajin, ahoojin, jal jal jalyuutin, jaljalat, tay xabin, xalmahatin, samaaxin, asmaxin, samsaamin, mehrasin, tamaaxin, ba baasixin, sarantaxin. Am na sax bay duñ si tënk naan biyaahin, biyaa yuuhin, namuhin, asaliya najaa aliyan yassir umuri bi salsalat. Yooyu jaljalut la, du barxut. Ñu bari nag dañ koy jaawale. Misaal, waxagul naa fi ñaari ñaari ñaar yoo xam ne ni benn boo si maîtriser rek man ngay def di dindi. Am na lu ñuy wax sirul muntawi. Sirul muntawi dafa bëri ay tëggin, waaye saa yoo ko jàngee ba àgg si kawin li box yet yi, bu la neexee ñaan goo fa bëgg a tegal sa bopp nga teg ko fa. Dañoo wax ne boo ko jàngee, waxuma la kenn du la mënal dara. Jaamu Yàlla 10 at ak 12 fan la, maanaam tayu la boo xam diggante 12 fan la. Waaye boo ko dee jëfandikoo, loo bëgg a dindi si nit ki mën nga koo dindi, waaye itam da ngay am kaaraange. Wàllu du la mënal dara, seytaan du la mënal dara, jinne du la mënal dara. Am na si loo xam ne ni boo ko si liggéeyoon, boole kook meewum xar wala béy, naan ko, sa jëmmi rawxaan même bu duxutoon day am li ñuy wax tasarruf, day mën di def ak dindi. Bu la nit tooñoon sax, sa rawxaan bopp mën naa fayu, parce que lépp lu ñuy tàggat la. Maanaam sa rawxaan bopp mën nga koo tàggat di ko tàggat, waaye nag mën naa la see wax li si gën a gaaw si boo bëggee say mbir yéwén, ba nga xam ne bu la kenn ñaanalee say mbir dina dox, bu la kenn ñaanalul mën nga am sansu tase ñaar wala ñett wala 10 ñoo si man wala 100. Li des mooy suñ borom moo ko yor, sens la, sens bu nga tasee ku la mën a dimbale, wala boog loola loo xam ne sax si sëriñ lay jaar wala si lu sëriñ, mais say mbir suñ borom moo koy yoral boppam. Léegi loolu dama la si wax li si gën a gaaw, waaye ma tënkal la fi. Am na ay tur yu ñu wax asmaa u tijaan, loolu doy na sëkk xam-xam. Ilmul xuruuf yi ma la waxoon doy na sëkk xam-xam. Sirul muntawi, barhut, jaljalut. Am na lu ñuy wax asmaul bitwal, al asma al alkasiya. Bitwal du victoire, bitwal, bitwal al arkasiya am na ak dahrusiya. Dahrusiya lu ñuy wax xasima la, lu gàtt la, waaye boo ko doon jëfandikoo tey yow sa bopp sax mën ngay faj. Koo ñaanaloon dara rek loolu day wér. Am na la ñuy wax al baxtati, asmaul baxtati mooy kaslahun, faxkalamun, jamhun, sukkaalun, maklanun, kalaw. Jëmmi kalaw rek boo ko xamoon tey loo bëgg yàq, waaye nag moom dafa mën a yàq, mën a defar, waaye nag yàq moom moo si gën a gaaw. Loo bëgg a yàq, yàqu ko. Pour wax la ne lu nit def rek am na mën nga ko toj, waaye nag lu nit toj yi mën nga ko defaraat. Yooyu boo ko toppee, pour ñi may diglu te amuñ ay maraaji yu wóor, mën nañoo dellu si téere bu ñuy wax Sumoosul Anwaar, Ixaasatul Maslum, Fatuhu Rahman, Samsu Maarifil Kubra. Am na téere bu ñuy wax Al Arayusul Isaan, Misaabur Rahma, Ad-Durus Sunniya, Baxyatul Mustafid. Yooyu yëpp boo ko dajeelee daal ba xam jëmmi lan ngay def, fi nga koy tàmbali ak famille yam ak nit ki si boppam mooy kan ak loo bëgg a def si moom wala lu nekk si moom nga bëgg koo dindi. Xanaa xamoo diggante soxna ak boroom kër, wala diggante ñoo xam dañoo mébéte takk takk yi takk sëy, mën nañoo xool seen bidiw ñoom ñaar ñu dëppoo, ñu xool seen rawxaan ñu dëppoo, te fekk teewut problème nekk fa boo xam bu sëy bi amee kenn ku ne mën na see loru, te ñoom ñaar ñëpp xool nañ ko ba mu dëppoo. Te loolu lu ci ëpp si rawxaan lay dellu, rawxaan ku góor ki wala ku jigéen ki. Am na benn mën naa doon ku fiir wala mu am doole, wala boog rawxaanu kii doon seytaane, ku jigéen ki doon seytaane, rawxaanu ku góor ki doon jullit, wala bii doon jullit bee doon seytaane. Détail yooyu rek mën na si ñoom ñaar seen diggante mën na si am problème yoo xam ni képp koo ko xool la danaan la lii baax na, te teewul problème da si am. Il faut kiiraay dugalante kii rawxaan bi itam dem ba accepter Ubbi ay kiiraayam, rawxaan bi ubbi ay kiiraayam, ñoom ñaar ñu dugalante. Buñ duggee nag, am na foo xam buñ fa accord boo xam buñ ko xasee am ñoom ñaar, benn bi day miitewu si morom bi. Bu boobaa mën nañ la sa soxna si ku bari wërsëg la, nga dund ak moom ay at te doo am dara. Te loolu bu ñu la ko defaloon tey, balaa déwén si heure bi sa situation changé. Ndax wërsëg bi, kele bi, il faut jëmmi kiiraay yi dugalante mu door a mën a dox. Léegi nag loolu ni ñuy miitee oto, noonu nga mën a jël nit miitee ko si nit. Te bu fekkee wàllu noob la, xam nga mën naa laa jox loo xam ne tey boo ko defoon jigéen koo bëgg takk mën nga koo takk. Wante nag noob bi rawxaan def mu gën a efficace, parce que boobu da dul yem si noob kese, mais daf lay bëgg ba noppi seen kiiraay yi dugg lay dugalante, seen wërsëg day dugalante. Bis des mooy détail bu si am benn, seen ñaari doole yooyu noonu mën na leen permettre problème boo leen mën a ñëw ngeen génn ko jàll. Mais loolu ñu baree bari xamuñ ko. Noonu nga si mën a yàqee tàqale, noonu nga si mën a defee. Bu dee ñaan nag, comme li nga doon wax léegi, comme côté boobu xam naa ne ma fiy génn, jàpp naa ne comme wàllu rawxaan mën nañ see yam foofu, ndax xam naa ne li ma si xam bari na bari goo xam ne nii, jàpp naa ne li ma siy wax nii mën naa jël ay émission yu dul jeex. Waa rawxaan dafa am détail tuuti nag lu ko wutaleeg turu Yàlla, parce que turu Yàlla lu nit kiy def la digganteem ak Yàlla. Mais nag da si am ay yoon yoo xam ne nii lu si ëpp ñoom dañ koo tënk si rawxaan yooyu dox sa tur ya. Wante turu Yàlla tey mën nga see jëfandikoo xalwa. Xam nga dañ naa ne nit ki mën naa dugg xalwa 7 fan wala 10 fan ak nangam ba ay 41 jours pour aajo bi faju. Waaye ma wax la si turu Yàlla, mën ngaa jëfandikoo si turu Yàlla. Am na lu ñuy wax sirrul waxti. Sirrul waxti mooy waxtu woo ko soxlaa rek mën nga ko jëfandikoo, te saa yoo ko jëfandikoo boo noppee aajo boobu day faju. Am na lu ñuy wax xalwatu yawmin. Xalwatu yawmin dañ ko waxee noonu, waaye xalwatu laylatin lañu war a wax, ndax guddi ba guddi nga koy liggéey. Boo ko liggéeyoon si faatiha tey, mu ànd ak saafara bi mu war a àndal, nga dajale ko lépp, lim bu gudd la, waaye boo ko liggéeyee ba noppi ba def ko si ndox, nga xam ne ay lim yi dafa am ay dog yoo xam saa yoo faagee da ngay dugal tur yi ngay dugal daal di noppi. Boo noppi yooyu yëpp nag da nga koy wal si ndox mi daal di teg. Gis nga loolu ka lay def loo xalwa bu boo génnee jox ko ko mu sangoo ko, aajo boobu moom jërutu sax jël kurus wala ngay jàkkaarloog suñu borom di ñaan. Xam nga li ma wax léegi nag, loolu détail boobu foofu dafa wutale ak rawxaan ak tur Yàlla. Tur Yàlla moom lu si ëpp boo ñaanee, même bu si rawxaan amee, suñ borom mën naa intervenir boppam. Mais nag ñoom ñaar dañuy ànd. Bu dee ñaan nag, waaw, foofu moom mën nañ fee daaneel. Ñaan ñaar rek am: faj aajo, dindi jafe-jafe, wala yokk wërsëg. Li ma la doon wax léegi si wërsëg te àggaliwuma ko. Misaal tey fii bu fi 100 million nekkoon, ngay ñëw di jël 100 million yooyu, saa yu jeexee jeex na, ak lu mu bari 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 bari, wala 100 milliard. Wërsëg woowu bokkut ak wërsëgu li fi nekk bis bu set am lu ko yokk. Misaal yow sa wërsëg, ñu ne lii day tëjji wërsëg, mais bunt bi boo ko tijjee li fi nekk nga koy jël, bu jeexee jeex na. Xam nga dañ naan lii tijji wërsëg rek nga koy def di gis, waaye bokkut ak nag liy yokk wërsëg. Lii tijji wërsëg bokkut ak liy yokk wërsëg. Léegi nag loolu boo ko xamee, am na la ñuy wax benn sangat boo xam ne sangatu xaslu najaax lañ koy wax. Ku ko mën a sangoo di nga réussir si àddina. Moom boo ko sangoo rek sa àddina di nga si réussir, dala koy garantil. Parce que yi ma lay wax nii yëpp, yooyu dong moo la mën a dimbali. Maanaam nga garanti loo xam ne nii tey li ngay mën a sangoo si ay at, sangoo loo xam ne nii dalay leeral lii, bu fekkee am-am ngay wut da nga am. Am na lu ñuy wax wàllu mag, ndomba la goo xam ne nii am na lu métti lu ñu koy liggéeyee, waaye boo ko xasee am takku ko, ala kulli xaal da ngay mucc, bu fekkee mucc dong moom la moom nga bëgg. Am na lu ñuy wax fakkul xuqut. Bu fekkee dafa am lu ne si yow, loo lekk wala jinne wala seetaan wala leneen luñ mën a wax la la tënk wala njabar. Njabar moom ak li ma la si waxoon, bu xesee weesu garab yi ma lay tuddaloon, ngi gis ak paftan ak daqaar ak guy ak mbante ak yeneen yi si yooyu noonu ma lay jotoon a tuddal, yooyu lu munta dindi si nit amut. Waaye fakkul xuqut bu yitim boo ko sangoo, li si gën a yéeme mooy boo ko sangoo woon sa biir day daw, ndax tooke bu mu mën a fekk sa yaram da koy dindi, dalay laver, raxas la. Loolu doy na sëkk si dindi jafe-jafe. Ak yeneen yoo xam ne nii daf lay garanti yow sa jëmmi bopp ba li nga bëgg, parce que yi ma la fi limal rek mooy soxla doomu aadama: nooy def ba am, nooy def ba mucc, wala aajo sàngam bi ngay wut.
Moo xam sa digganteeg sa soxna la, wala ki ngay bëgg, wala boog feebar boo xam ne dafa nekk si yow. Li ma la doon wax léegi si wàllu lu mel ni kuy néew kàttan, yooyu mooy coiffé jëmmi doomu aadama. Doomu aadama lu si baree bari loolu rek moo nekk ay mébétam. Yii ma la wax nag, loo si mën a def, ni ma la ko waxee noonu ko koy gisee. Waaye nag day fekk ne il faut nga xam jëmmi nit ki mooy kan ak ni ngay def si yow moom, ban yoon lañ la tracé pour nga jaare si. Bu ko defee, boo jëlee yii ma la wax nag ba am buntu def ko, bokkutoo nag tey nga ñëw ma jox la rek nga def, parce que ma la boo ñëwee ma jox la nga def rek, mën ngaa gis, mën ngaa bañ a gis. Mais boo ko jaaree si yoon bii ma la njëkkoon wax nag, détail yooyu aju si rawxaan, ma wax la, ma yëkkati lii ma la wax nii jox la ko, xalaa kulli xaal da ngay gis résultat. Ak aajo bu mën a doon nag, wala wéradi gu ne mën a nekk si yow, wala leneen lu mën a doon, loolu moo lay dimbale ba li nga bëgg nga am ko si lu gàtt. Léegi nag am na benn point boo xam ne damaa jàpp ne boo ma ko mayoon ma mujjee ko, ndax jàpp naa ne moo mooy tëj waxtaan bi yépp. Rawxaan boo si amee xam-xam bu wóor, nit ki mën naa nekk fenn nga defal ko li nga ko def te doo ko jox mu takk wala mu naan wala mu dara, te lam bëgg da koy am. Xam nga li ma wax? Léegi nag li tax nit ki suñ borom mën na laa defaral sa rawxaani bopp wala yeneen rawxaan di la dimbale si lu dul dara, nga xam ne suñ borom moo ko programmé. Benn muy coobare moom suñu jëmmi suñ borom dina dimbale nit si coobare, nga xam ne lu mu laal lool dox, mu ñaan ak lu dul ñaan. Am na nit ñi suñ borom bindee noonu. Am na ñoo xam ne loolu dañ koy am ndax dañoo tërbiyee seeni waajur, ngërëmul waajur ak nit ki ay waajuram liggéeyal ko, ak moom si boppam mu am ngërëmul waajur, lu am doole la si moom, mën na ko may lépp lu mu bëgg. Xam nga li ma wax? Ak seral liggéeyal nitug Yàlla, wala nga seral xolam, wala nga fajal ko soxla boo xam ne ni bu ko jaaxal la, loolu ma suñ borom mën na si sukkandiku ba fajal la si àddina aajo àddina ak àllaaxira. Ba tey itam saxal ñaan, ndax si yonent bi dane woon addu'aa muqul ibaadati, ñaan Yàlla saa yoo ko day def, lépp loo amut rek si yow la, ndax suñ borom ubbi nay buntam yépp, loo ñaan rek mu may la ko. Wala nga saxal istixfaar ak salaatu ala nabi. Léegi nag fii dama fi wax sart yi tax boo ñaanee mu nangu, ndax am na xam-xam bu ñu wax zajru. Zajru mooy bu ma la ñaanaloon tey mu am lenn lu siy tardé, loolu bu ma ko liggéeyoon faw bu ñaan gi da koy forcer, ñaan gi day nangu. Mais loolu xam-xamu rawxaan la. Mais bu fekkee da ngay ñaan yow sa jëmmi bopp rek di ñaan Yàlla ngir bëgg mu nangu, da ngay njëkk a taxliya, maanaam da ngay dindi sikk yi nekk si yow, nga xam nga ko sa bopp. Boo amee ku la ko dindil mu dindil la ko, lu mel ni rëy, ñaan, soxor, xeet yi nga xam ne jikko yu ñaaw la, yooyu mën ngay tax ngay sàkku suñ borom dara mu téye la, te fekk looloo ko téye. Wala boog nga bañ a toppatoo say waajur, wala boog nga tooñ nitug Yàlla, yooyu mën naa téye ñaan. Boo defee loolu ba pare, dafa am bu dee waxtu nangu ñaan mooy waxtu wi muy taw, waxtu woo waxtu nangu ñaan la. Xam nga li ma wax? Barab yi, misaal ñu ne la boo demee Touba boo fa ñaanee waxtu nangu ñaan, barabu nangu ñaan la. Boo demee Poroxaan boo fa ñaanee barabu nangu ñaan la. Boo demee Naawel, boo demee Xur Mbàkke, boo demee feneen Mbàkke Bawal ak yeneen yu mën a doon, loolu dina tax ñaan nangu nga dem barab bañ ko yaakaaree ak waxtu wi. Boo dee sujjóot, sujjóot bi mujj bala ngaa siggi julli gu mën a doon rek nga taxaw foofu ñaan googu noonu, diggante boobu noonu foofu waxtu nangu ñaan la. Jëf ju baax joo mën a def rek ginnaaw boo ko defee ba pare, foofu waxtu nangu ñaan la. Xam nga li ma wax? Sarax boo saraxee ba pare waxtu woowu noonu waxtu nangu ñaan la. Ak waxtu yii ma la wax nag, boo dindee li war a deñ si yow ba pare, dàkk waxtu yi nii di fa ñaan yi, loolu même bu la kenn ñaanalul, boo dee ñaanal sa bopp di jëfandikoo salaatu ala nabi ak alxuraan ak istixfaar boole koog yii nii, booba ba ala kulli xaal, boole koog nag di toppatoo, di dox mbokk, di bégal say waajur, di def yu baax yi. Loolu boo ko dee def tey sàkku dara suñ borom ak lu mu mën a doon, même bu la kenn ñaanalut, loolu la nga bëgg ala kulli xaal da nga koy am, ndax suñ borom moo doxalee noonu. Léegi nag kaaraange gi gën a wóor daal te suñ borom def ko, misaal tey mën naa la si wax benn exemple. Xam nga Macky Sall ak Ousmane Sonko, xam nga am nañ problème si loo xam ni kenn du ko werante. Waaye li ma lay wax léegi ne la suñ borom léeg-léeg mu am lu mu yëkkati loo xam moom moo koy defal boppam, loolaal mu sotti. Xam nga tey Ousmane Sonko ak moom ànd nga ak moom ak àndoo ak moom, dalay leen suñ borom may na ko. Xam nga li ma wax? Am na itam Ak ubbiku goo xam ne nii jàpp naa ne benn sëriñ toogul ñaanal ko ko ginnaaw lu dul coobare suñu borom am na si. Mais à part coobare suñu borom nag si lay contacter, parce que lépp ay code la. Yow boo doon wut dara ay at mu amut, xamal ne code yi moo conditions yi moo dajaloo ko, waaye lépp suñu borom code yi bu ko namoon tey nga doon milliardaire, mbooleem luy tax nit war a mën a doon milliardaire rek, loolu suñu borom da koy dajale si yow, day nangu si yow, day valable. Keneen ki nga xam ne suñu borom doy dugalu ko si moom, loolu da dul valable. Kaaraange itam noonu la mel. Fi mu nekk nii moom suñu borom moo ko njëkk a aar, moom Ousmane Sonko. Léegi nag keneen ku ko mën a ñaanal si wàllu kaaraange, loolu xalaa kulli xaal day nangu, ndax suñu borom moo ko namm. Moo tax nag bu ma doon Macky Sall laa dinaa tey si moom, ndax moom njariñ ba maanaam yoon wi mu jaaroon ba doon président moo gën a gàtt yoon wi Ousmane Sonko jaar ba doon président. Te moom laataa mooy doon président, mbooleem teraange suñu àddina suñu borom defal na ko ko. Xam nga li ma wax, te Ousmane Sonko jaarut foofu. Kon nag li gën si moom mooy muy xool lii njariñul réew mi ak nan la réew mi stable, mu tënku si loolu. Te xalaa kulli xaal dafi mës a jógee, keneen nekk fi. Kon bu xamee loolu, xam ne nit dong la, jàpp naa ne bu éliminé woon Ousmane Sonko itam, bu subaa ay junneem ñooy ñëw. Kon nag message bi dama koy wax, lancé ko rek pour moo xam ne suñ borom bu yëkkatee dara nga gàntal ko, parce que suñ yow boo doon xeex ak man, nekkul ne yàlla ngay xeexal, waaye mën naa xeex ak yow te fekk yàlla laay xeexal, parce que li suñ borom namm si yow bu ma nee du am, yàlla laay xeexal. Te suñ borom moom liñ naan boo bu rëddee nga far, mu rëddaan nga far, bu rëddaatee bala moo far yow lay njëkk a far ba noppi doo rëdd. Léegi nag loolu képp koo xam ne nii nekk nga si réew mi rek da ngaa war a suuraale loolu. Léegi nag loolu li tax ma wax ko mooy réew mi nekk si jàmm laa yéene, te nekk si jàmm googu nag damaa gëm ne ala kulli xaal faaw moom mi njiit nekk si bopp bi moo ko war a njëkkee. Yaa ngi dégg, keneen ak keneen nekk fi, waaye Ousmane Sonko ak ku dul Ousmane Sonko yëpp si bokk, même bu dul président itam message am moom suñ borom teg na si loxo ba pare, te loolu man xam naa si xam-xam bu wóor loo xam du ma ko wax fii. Waaye ala kulli xaal même bu doon président de la république de, programme am ak kiyam mission am day jàll. Loolu moom leer na ma moom. Tegtal yi ma si am nag, kenn ku ne boo xoolee mën nga koo xamal sa bopp, waaye man am naa si tegtal yu wóor yoo xam mën naa bañ a taxaw fii di ko wax. Kon nag loolu dama ko doon wax rek ngir tëjee ko émission bi. Waaw, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa xam naa nag man de lu si ëpp moom jëmmi Tuubaa gi mooy sama nekkuwaay. Ñaare li ma koy génn bariwut. Ba ma koy génnee soxlaa tax ma génn ko, bu ma génnee jëmmi réew mi itam soxlaa tax ma génn, te ma fa ma mën a nekk mën naa fa bañ a yàgg. Kon nag man jàpp naa ne sama adresse Touba la. Touba it mooy fii nga ma fekk nii, wala si daara ji fii si kanam nii. Xam nga li ma wax, foofu mooy sama adresse. Bu dee sama numéro téléphone mooy ñaari numéro yi ma am, ku ma si woo mën nga ma see jot, mooy 77 233 23 45. Beneen bi si des mooy 093 73 22. Ñaari numéro yooyu daal mooy numéro yi nga xam ne ku ma si mën a woo ak ala kulli xaal di nga ma jot. Ñi ngi ñaan si réew mi jàmm nag, di xam ne liñ fi wax nii, liñ fi waxut te mu nekk suñu xam-xam wala mu nekk suñu xel moo ëpp 100 000 yoon. Waaye nag waxtu wi dafay dem ba tënkoo noo xam ne ni li nga bëgg lépp doo ko mën a waxandoo. Waaye weneen yoon wala ak beneen yoon xëy na dinañ gën a mën a leeral yeneeni ay bunti xam-xam yoo xam dina amal nit ñi njariñ. Te boobaa itam danañ génne ay secret yoo xam ne nii donte lu nëbb la, waaye danañ ko fësal ba ñëpp xam ko, ñu baaxee ko nit ñi. Bu ko defee ku ko jëfandikoo gis ci njariñ, boo ñu woowee ak boo ñu woowut. Loolu incha allahu rabbi danañ ko def beneen yoon bu gënee yaatu. Tey dim xaw a xat moo tax ak kii dajaloo yitte yu bari yi. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.